La boo xamante ne nii, surtout rawatina ñii fi nekk, ñoom ñoo ci war a gën a mën a bay seen waar. Mu di ne ci wàllum bonne gouvernance ak transparence, ñoom loolu dafa war a nekk daanaka loo xamante ne nii dañ ko war di jëfee bés bu nekk. Effectivement, on a accusé beaucoup de retard ci publication wu rapport budgétaire bu quatrième trimestre 2024 bi ak bu premier trimestre 2025. Et loolu, wax dëgg Yàlla, ak ñu am des administrateurs, mun naa wax ne ay fonctionnaires avertis au niveau du ministère des Finances, quand même waruñu woon di accuser ce retard là. Waroon nañ ko joxe à temps. Nit ñi buñ ci amee ay observation, xalaat guñ ci am wala ay récrimination à faire, ñu def ko. Mais le fait que quand même il a fallu que nit ñi topp leen ci ñu koy doog a publier, ça quand même, wax dëgg Yàlla, nekkoon na loo xam te nii lu jaroon dénoncer la. Et bien entendu, nañ ñu dimbali ba deuxième trimestre ak troisième trimestre, quatrième trimestre bu année 2025, au moins quand même que ces rendez-vous là ñu bañ ko manquer, parce que tamit ñoom it dafa am loo xam ne dañ ko jaay nit ñi, am loo xam te ne nii takki nañu rajo fu ne wax ko fa ne kat ñoom ñoo jub, ñoom ñoo mën, ñoom ñoo taxaw, ñoom ñoo aay, ñoom ñoo mën ci lépp. Kon donc ci lu jëm ci wàllum rapport budgétaire yooyu, de grâce nañ koy respecter pour buñ ko soxlaa ñu mën di ko jot, xam kopparu Sénégal fu muy dugg effectivement, parce que loolu, rapport yooyu noonu mooy ñuy détailler xaalisu Sénégal ci lan ak lan nañ ko dugal. Effectivement, daf ñuy permettre ñu am lisibilité, visibilité par rapport ak justement les finances publiques, ci lan lay dugg ak ci dépenses yeeg yenn yeeg ñoom seen, ak en termes de recette lan la ñuy am, lan la état bi di am ci lu muy dundee. Donc loolu dafa am solo. Beneen bi, effectivement, ñoom it dañu ay sentinelle nañ, dañuy taxaw tey jii nii pour wax na ne réew mi kat, bu ñu jàpp ne yow yaay jiite réew mi que yow yaa war a mën a def lu la neex. Dañuy taxaw pour de rappeler à l'ordre effectivement le gouvernement ci li nga xamante ne nii ay prérogatives la, ci li nga xamante ne nii ay exigences la, ci li nga xamante ne nii véritablement da ko war di ko sàmm, surtout ci li nga xamante ne nii moo jëm ci wàllum bonne gouvernance ak wàllum démocratie. Donc ñuy encourager forum, bon oui, Forum civil bien sûr, ak ñeneen ñëpp ñu société civile bi bien sûr, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def ci taxaw temb pour tamit di rappeler à l'ordre nguur gi, muy xam li nga xam ne moom moo ko war et muy doxee doxin bi nga xam te ne nii tey sénégalais yëpp moom lañ bëgg.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ci wàllu politique nag, opposition bi nga xam ne bokkoon nañu ci ñi bokkoon dem fekkee ji dialogue politique bi ñu doon waxtaane système politique bi, neen ñu rapport bi nga xam ne jébbal nañ ko président de la République, nañ leen ci kàccat, ndax ne rapport boobee ba ñu koy bind, ñoom waxuñu leen, yëgaluñu leen, boolewuñu leen ci. Ba pare am na ay amendement digle yoo xam ne ñoom defoon nañ ko, te rapport bi nag jëlu ko en compte. Ñu jàppale ne waa nguur gi ni ñu doxale moom rafetul. Démb lañ ci doon waxtaan ak taskatu xibaar yi. Zahra Iyane Thiam bokk ci nouvelle responsabilité, yor kàddu bés bi. Ay kàddoom, Alassane Balde ak Pauline Thiam ñooñu ko taatanal.
Yéem ñu jaaxal ñu, ndax jébbal rapport boo xam ne parewul mooy ne rapport bi kenn àndu ci, ndax bu fekkee ne ay pàcc ñoo séq liggéey bi, dialogue bi, fokk ñu ràññee ci ñaar. Dafa am ñoo xam ne ñooñu la président jël ne leen waxtaan bi ma bëgg mu wéy ci diggante kennu réew mi, banqaas yi séq réew mi, na ngeen dem ngeen seet lañu wax, yéen na ngeen koy tënkee. Mais waxtaanu ponk yi ñuy waxtaanee, partie prenante yi ñoom ñoo ko war a def. Kon su fekkee ne yow bi ngay jébbal sa rapport dangaa jug rekk ba partie prenante yooyu gis ko ci télé bi, yéguñu tinuñu, te nga waxoon leen bi dialogue bi di pare ne bataaxal bii ñu jot a tënk du bataaxal boo xam ne pare na, ndax war nañ ko defar ba pare, bind ko ba pare, jébbal leen ko, li ngeen waxe ci seen xalaat. Bu fekkee ne noonu la, xayrun, bu fekkee ne du noonu, ngeen wax li mu doon. Su paree ñu door ko tënk, jébbal ko njiitu réew mi. Loolu amul. Ñi ñu dénkoon liggéey bi jàpp nañ ne li gën ci ñoom, bi ñu seggee li ñi doon waxtaan wax ba pare, loolu la ñu tënk yóbbu. Loolu nag mënuñoo engagé ñun ñi nga xam ne bi ñuy dem ci dialogue bi di wuy ji, lu tolloog 100 kuréelu politique Ñoo jël seeni baat jox ñu ko ngir ñu dem teewal leen.
Voici Trafic News.
Naka dem beeg dikk bi ci tali bi?
Bokku jàppal ni sànq rek bàyyi ko dañ Zedo foofee ba mu fay mu ci bàyyi ko, jàppal ni mën nga fa jaar wér sa progression tranquille. À ce niveau am ngeen la possibilité emprunter la voie qui vous mène vers ñaari tali wala sax ngeen choisir l'autre sens pour dem du côté de Liberté 5 et environ. Sur ces deux trajets, il n'y avait aucune difficulté. Par contre, du côté de l'école normale jàpp école police, fay mu ci bàyyi ko, jàppal ni faaw rek daal di taaxee. Lu ko sabab nag bokk na ci stationnement oto yi ci arrêt bi moo jur ay lente te côté boobu la ngeen bàyyi ko xel. Bu dee nag da ngeen bëgg a choisir rond point bu échangeur bu Seydou Nourou Tall, jàppale ni mën na nekk na amutoon benn complication ci suuf kaw tamit. C'était pareille situation pour des véhicules en provenance du côté de la cité Keur Gorgui. Bu dee nag da ngeen choisir au niveau de l'intersection relais route de Ouakam, lieu de croisement de plusieurs véhicules, ngeen bàyyi ko xel, faaw rek ngeen daal di nekk di ku laata ngeen di am ndimbalal takk der yi. Bu ko defee ngeen wéyal seen progression. Actuellement aussi sur la corniche ouest de Dakar, plus précisément au niveau du rond-point du place du Souvenir africain, il n'y a aucune difficulté, mën ngeen fi jaar wéyal seen progression tranquille, Simon Faye.
C'était Trafic News.
Bu ñu delloo ci xibaare nag, fekkiwaat waa opposition bi nga xam ne demoon nañu dialogue ba. Thierno, ñii bu ñu leen déggee nii, mais beneen opposition bi demul woon dialogue, est-ce que du ñu am raison ci ñoom?
Bon, xam nga ëtt bi bu ñu fi toogee dama naan jàmm du doy. Ko xool àdduna nu mu yëngatoo rek xam ne sax la Sénégal jàmm ji ñuy am wala ñu fexe ba aar ko. Moo tax dañ naan toog fax fii sax ci ëtt bi di saluer dialogue bi. Ah waaw, parce que dialogue moom, man pour man ku la ci woo war nga waxtaan, mais du tey gisoon nañ boobu ay piège. Léegi ni ma gisee nii événement yi ni mu démarré kii mujj après suite bi mooy dafa mel ni daal le président Bassirou Diomaye Faye, il est très politique malgré les apparences. Li ko ci ñoroon mooy jaay partenaire u Sénégal yi comme soxlañu xaalis ne fii dëkk bi am na jàmm. Parce que boo xoolee ci cadre boobu noonu, jour bi muy jël conclusion dialogue bi la toog, après ci la commencé wax beneen cap. Cap boobu moo andi plan de redressement bi. Ci même guddi googu le premier ministre Ousmane Sonko di wax tam moom tam après li président wax, après mu dégtal ko ministre yi. Donc li ko ci gënoon ñor mooy projeté image u Sénégal, dëkk la boo xam ne daal amuñ benn li ñu naan risque politique, jàmm rek moo fi am. Et pourtant man je crois que du lu ñuy politiser daal réew mi. Encore une fois nañ ko wax, justice, ñun tooguñ fii di défendre koo xam ne dafa tooñ nguur wala dafa jël xaalisu Sénégal, mais li ñuy bañ mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey bu jël justice di ko politiquer. Donc loolu dañ ci war a waxtaan parce que réew mi loolu ni muy doxee tam baaxul. Institution yi dañ ko war a fomm te li waroon nekk xol dialogue bi boo fàttali ko bi ciy jëm mooy dañuy wax dañuy dooleel premier ministre. Ñun loolu mënuñ ko comprendre. Xanaa loolu référendum lañ jëm kon, parce que ñun constitution bi ñu def, ki nga xamante ni moo di njiit li mooy le président de la République, mu leer et cetera. Donc bëri na ay thèmes yoo xam ne waxtaan nañ ko, mais surtout koom-koomu réew tey fu mu toll nii. Est-ce que lii nii par exemple nii waxtaan nañ ko ci dialogue bi? Est-ce que wax nañ opposition bi ne wala peuple sénégalais dañuy def benn plan de redressement boo xam ne nii 90% coono gi sénégalais ñoom ñoo koy supporter, ñu xool nag bu boobaa dañ nangu wala du ñu nangu? Donc man je crois que dañoo kii quoi, ils se sont joués de l'intelligence de l'opposition malheureusement. Mais nag du ma incriminer ñu demoon parce que encore une fois ba waxtaan tam dafa baax daal. Je crois que ñi jiite réew bi ñoom ñoo war a faire prévaloir un sens des responsabilités, ñu rétablir le cadre du dialogue, bàyyi injustice bi, bàyyi Badara Gadiaga, bàyyi Abdou Nguer, bàyyi ñi nga xamante ni dañ leen jàpp te teguñ ko fenn, ba ci homme d'affaires yenn yi nga xam ne seen mbir leeragul ba tey.
Mais Mamadou Fofana, dialogue politique bi am ci jamono joo xam ne ñu bëri newoon nañu amul urgence politique, amoon na leneen lu ko gënoon urgent.
Non, man xam nga man Thier moom d'accord ma ak moom tey. Parce que tamit gis nga ñii doon wax nii dañuy cokkataat seen bopp di ree. Xam nga lu tax? Ñoo la gënoon xam ne fii lay mujj. Ñoom ñoo la gënoon a xam ne dialogue bii ñoom duñ ci am lu leen neex, te la muy mujj moom mooy takki ay rajo encore taxaw fii nañu wëy la ñu bëggoon nag la gaañ a def bokkul. Xam nga la mooy dëgg. Dialogue bi amul woon sens parce que amul dara benn urgence, benn échéance boo xamante nii taxoon na ñuy wax ci mbirum politique ak ñoom lu jëm ci seen wàllum falu. Parce que lañ fa wax lépp, la ca ëpp moom mooy seen mbirum ay falu moo ci nekk. Mais Sénégal ñun taluñu loolu. Ñoom la ñu waroon def mooy opposé wu taxaw jàkkaarloo nguur gi ne leen lii ngeen di def ak li ngeen waxoon sénégalais yi bokkul. Loolu moom mooy wax ji. Koom-koom gi nga xam ne dafa nërmeelu ngeen taxaw wax ci. Mais dem seen dialogue ba pare te mu leeral na yéen ba ngeen di dem xamoon ngeen ne doo leen ci am lu leen neex, après ngeen takki ay rajo encore taxawaat fii nañu wëy dialogue ba léeg-léeg la laata la ci ëpp xamoon ngeen ne dialogue ba amul woon, c'était nii le moment, nii le lieu, amul woon benn njëriñ boo xamante ni, mais dafa impact sax ci dundinu sénégalais yi au moment où les sénégalais ñu ngi trinque. Mais kon donc lii nii sawaay man en tout cas man bettuma ci te newoon naa la ne daf fekkoon ma dem congé, mais dialogue bii nii ànduma ci te amul woon njëriñ et voilà les résultats.
Ñoom tey ñoom ñoo takki rajo, bërki dem ña ñoo takkiwaat rajo, taxaw fii nañu woy dialogue bi de lañ ca doon xaar, conclusion yi la ñu waxante woon defuñu ko. Mais nii la mus a mujjee. Kon donc urgence yi moo doon ñu wax ci priorité yi nga xam te ne nii loolu la Sénégalais yi soxla tey, mu di ne seen dundin gi nga xam te ne nii dundinu wereyaan na ñuy dund, problème yi nga xam ne tey moom la ñu nekkee, régime bi nekk en place di def loo xamante ne nii du dëgg du yoon. Ci yooyu nañu waroon gën a nekk que dajaloo ci ay mbirum ay paloog ay mbirum ay poste ak ñoom seen.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana.
Jërëjëf.
Thierno, ñu yendu jàmm.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Fofana, waa tës ñu ngi lay xaar.
Waaw, ci kanam.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ba suba ak jàmm ñu dajawaat fii ci jàmm, incha Jërëjëf.
Allah. Jërëjëf.
Ñu waxtaane nag plan de redressement économique et social bi nga xam ne moom la premier ministre yeggee askan wi fan yee ñu génn. Moustapha Diakhaté nag ne plan boobee ci yoon teguwul, ci wàllu finance amul njëriñ, ci wàllu politique tamit danger la. Moustapha Diakhaté démbul la ko doon xamle ci ab ndaje bu mu doon Sekk ak taskatu xibaar yi ayu bees dong ginnaaw ba mu génnee kaso. Moom nag mu jàpp ne li ko yóbbee kaso du dara lu muy pexe yoo xam ne procureur de la République moom moo ko def, te nag bu fekkente ne dafa bëgg a gàntal ay pexem ngir mu tënk ko mu bañ a waxati xalaatam ci biir réew mi, procureur.